Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, nuyu Abdoulaye Diop mi nekk ci machine bi, nuyu Yacine Pouye ci digital bi. Maa ngi lay nuyu, sama waa ji passe partout.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar, di nuyu auditeur RFM yëpp, di ziar internet, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Jaajëf. Fu ñu mën di nekk ñoom waa Sénégal, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm. Suñu journal fait divers xalaas, lundi ba vendredi, ñuy indi ay xew-xew yi jamono yoo xam ne ci réew mi la xew wala ci bitim réew, waaye soxal doomi réew mi, ñu di ko waxtaane fii ci xalaas. Loolu moo tax a jóg xalaas, di fàttali waa réew mi, di fàttali askan wi fu ñu mën di nekk, am xalaas boo xamante ne ji kon bëgg nañu ko séddoo ak waa Sénégal. Xalaas mooy lu ñu dund, lu ay fait divers, escroquerie wala yu mel noonu. Léeg-léeg dañu koy bëgg a yeggee ci rajo bi, mais duñu xam fu ñuy jaar. Di leen wax ne mën ngeen a woote ci 77 150 17 17, 77 150 17 17, di ngeen jot passe partout. Bu ko defee ñu waxtaanee xalaas bi nga xamante ne ji mooy fait divers bi ngeen bëgg ñu waxtaanee ko. Gërëm partenaires yi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ñu gunge ci xalaas, di sponsor ci émission bii di xalaas. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil gàmmu vite fait bi, ñu leen di remercier bu baax. Di gërëm également Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñi ngi remercier it ci partenaires yi ñu àndal ci xalaas, Café Touba Dialibatu, mais également Infinix mi indi téléphone bu bi waa réew mi di waxtaane jamono ji, téléphone bu baax, bu rafet, bu dëgër, ak ay gamme yu wute nag. Am na Infinix Smart 7 Plus, am Infinix Smart 7 HD, am na it Infinix Hot 30i. Ñi ngi leen di remercier bu baax. Sama waa ji, ñu sóobu ci xalaas yi.
Jaajëf Ndiaye, l'homme fort, borom dëkk bi. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, te ñu bokk ko.
Dama fi am ay communiqué yu jógee fële boori service commercial. Kii mi ngi tudd Abdoulaye Kébé. Nee na dafa fàtte benn enveloppe kaki boo xamante ne ay papier analyse ñoo ci nekk, ay rajo yu demee noonu. Mu waroon ko defee fële ci hôpital Abass Ndao, soxnaam moo ko waroon def. Ñu àndoon jël tata ligne 58 bi en diggante Sicap Mbao ak Abass Ndao daal la këyit yooyu réer vers 7 heures ci suba. Waaw, instant bii nii soxna si ma nga ci hôpital ba, këyit dafa réer ci diggante Sicap Mbao ak hôpital Abass Ndao. Mi ngi nekk ci turu Jëmb Kebe. Ku ko gis mën nga ko woo ci 77 554 44 40, 77 554 44 40. Muy ay kayitu analyse yoo xamante ni daal ci turu Jëmb Kebe la nekk, dafa wadd ci ligne tata 58 bi. Kii mi ngi tudd Ousseynou Sarr, nee nañu mi ngi am 8 ans, papam tudd Medoune Sarr, yaayam Awa Dieng, mi ngi dëkk Sébi Xotaan. Dafa demoon jàngi école ba léegi ñëwul depuis lundi 22 mai. Waaw, 8 ans la am moom Ousseynou Sarr, papam tudd Medoune Sarr, yaayam Awa Dieng. Ku ko gis nga woote ci 77 033 20 04, 77 033 20 04. Am na tam Njaay suñu benn mbokk boo xam ne dafa feebar, amee AVC, mu jëloon taxi démb jëppal, mu yóbbu ko Maris. Mu fàtte fauteuil roulant bi ci taxi ba. Ndax dañ ko wàccee di ko dugal, taximaan ba dem.
Dem yóbbaale ko.
Yóbbaale fauteuil roulant bi, waaw. Ñu ñaan tam taximaan boobu noonu moo xam ne yóbbu na koo xamante ne daal mooy jëfandikukaayam di fauteuil roulant boobu noonu, na ko woo ci 78 456 98 27, Ndiaye.
Aïcha, leer na, ñu tàmbali xalaas yi.
Ndiaye, ndaw si dafa soxla conseil, nee na conseil.
Lu ko dal?
Xale bu jigéen bi dafa doon bëgganteeg benn waay. Bi muy bëgganteeg moom, ñu dundul toll ci 3 ans ñoom ñaar. Ñu xëy ay waajuram maye ko, mooy maanaam mariage par contumace.
Mariage par contumace.
Noonu laa ko mën tuddee.
Maanaam?
Mariage boo xam te ne yow dañoo xëy na la may nañ la.
Kuñ ko may?
Benn waay dañ ko may.
Ah, mais mayuñu ko ki mu doon bëggante.
Mayuñu ko ki mu bëgg.
Loolu ngay woowee mariage par contumace.
Fa la erreur bi commencé nag. Ndax ma ngi ci sëy ba.
Waaw.
Ma ngay continuer di bëgganteeg waa ji. Xolam jógewul ci waa ji. Waa ji bloqué na ko, filtré na ko fépp. Moom ma ngay dem di toppi ay xaritu waa ji pour ñooñu dimbali ko wax ak waa ji, ndax waa ji nekk ak moom.
Te waa ji da koo bloqué.
Te waa ji da koo bloqué parce que comme may nañ ko jëkkër. Waa ji moom nee na day bàyyi. Mais moom daal nee na fi mu nekk nii jéem na, dem na sax ba xelam nekk ci mu jox boppam waa ji. Wax na jëkkër ji lu dee daal dugg na ci moom. Conseil la bëgg, bu doon suñu sœur la wala seen doom la, lan ngeen koy conseil? Ndax daal moom bëggul jëkkër ji. Kee la bëgg.
Mooy ki mu nekkal.
Bëggul ki mu nekkal.
Ki mu nekkal, mais ki mu bëgganteel.
Waaw.
Kooku la bëgg.
Waaw.
Te may nañ ko ba pare.
May nañ ko ba pare.
Mi ngi ci sëy ba.
Waaw.
Mais terewul xel mi daa nekk ci.
Ma ne dem na kay moom ba dem seeti ko ba naroon ko jox boppam laa la wax.
Mais waa ji am retenu.
Waaw. Loolu nag après nag dafa am nag loo xamante ne mooy cause yi indi nga jël nit may ko ku mu bëggul.
Waa léegi ana femme bi?
Déglu ko.
Maa sonn moo tax ma wax te lu fees rek tuuru. Problème bi boo gisee mënuma ko wax ak kenn, parce que koo ko wax du la gëm, dafay jàpp ne danga ñàkk fayda wala, parce que ki ma ko séqal sax wax naa ko maintes fois, mënul ma comprendre. Dafa jot nag ma génne ko sama xol ndax ma nekk si jàmm. Du tax sax xam naa ma nekk si jàmm mu génn sama xol, mais dina tànn tuuti parce que ma am ko ma ko partagé un moins. Dafa am benn xale bu góor bu ma doon génn 2015 2017, fekk dañoo xamante woon école bi ñu bokkoon di jàng, bokkoon nañ école te nekk nañ ci jàmm. Ma jël numéro téléphone am, te bu ma jël numéro téléphone am, Yàlla xam na ne sama xel sax nekkul woon ci moom. Léegi benn un jour ma toog ba mu yàgg, sama xel nekk si moom, ma ne xaaral ma woo ko laaj ko ndax mi ngi ci jàmm. Ma woo ko, mu wax may affaire di mbëggeel, ma nangul ko ko. Ñuy dem di dem di dem di dem ba 2018 2019 ma am jëkkër. Da ngay jékki-jékki waxu kilifa Waalo sant, ñun duñuy faral di dégg suñuy waxi kilifa. Buñ ma mayee am na 2 mois yoo xamante ni dama feebar, parce que xaw ma woon nan laa ko ay waxee ak moom. Ma woo ko ne ko sama papa nee na daf may maye, te boobu maye nañ ma. Mu conseil ma ma demal, parce que bu doon man la tamit noonu laay réagir, parce que waxu kilifa waaw la sant, te ku lay tàqale ak say waajur ëllëg dina war ànd ak ay waajuram te doo ko fekkee. Mais taxul ma bàyyi ko ñuy déggante, ma koy wax sëy bi dama koy tas, ma nekk ci sëy bi di déggante ak sama jëkkër normal. Dem naa ba su ma nekkee ak sama jëkkër sax jëmmam laay gis, te instant bii nii mënatuma koo dégg fenn fenn, daf ma bloqué fépp. Dem naa ba bokk ak moom groupe, suñu nit ñi vocal yi damay tànn ay vocalam di ko déglu, au moins ma dégg baatam. Sonn naa torop ba fa sonn yem, xaw ma lan la xaw, te moom leer na ma ne defuma dara. Li may dund dafa metti, ku ko dundul mënoo ko xam. Te bi may nekk ak moom dañoo yàgg, 14 ans laa commencé nekk ak moom, 19 ans, 20 ans ma am jëkkër. Mais fii suñu dëkk dañ ko fay xam ba xam ko, bëggul di ma yàqal sama sëy ëllëg ñu koy wax yow yaa yàqaloon diw sëyam, du fi mën a ñëw. Dafay am ay soxlaam, dafay ñëw di ko fi dox si su saa su fi bëggee ñëw dafay ñëw, amu fi sens interdit. Mais man moom en plus sonn naa ba fa sonn yem, damay dem sax bay wax sama jëkkër ma ñaan ko baat, mais daf ma leer ni tey su ma ko ñaanoon baat xaw ma ndax dina ma takk, parce que mu ngi am jabar ba am ak moom doom, nekk ci néegu sëyam di sëy. Kon man su ma tasee ngir kooku pertement damay dikkal en fait, parce que mën na ma ñàkk takk. Dem naa ba 2 mois ci ginnaaw man ak moom dajee nañ fenn, wéet ci benn néeg man ak moom, parce que jamono boobu dama amoon ak sama jëkkër problème. Ma jàpp ne kii damay nekk ak moom yooyu noonu, te doon naa déggante ak moom normal ba ñibbisi, xëy di ko woo mu bloqué ma, mënuma ko woo fenn ba jot ko. Soxla naa ci seen xalaat trop, comme nekkoon yow wala sa rakk wala sa mag, nan nga koy conseiller pour mu def ko? Amul loo mën a nëbb sa yaay, mais am na yoo xam ne mënuma ko wax sama yaay. Te jamono ji léegi wóolootoo kenn, parce que koo wóolu ba wax ko say wax, am na kum wóolu moom tamit wax ko ay waxam, bu ko defee ñu di la wëree. Dem naa ba ma ne kii est-ce que dama ko jox sama bopp, mais période boobu maa ngi am ak sama jëkkër problème. Ma xalaat su ma ko joxee sama bopp, su ma fi ëmbee lan laay wax.
Mohamed. C'est vrai que wax na ci fin bi que moom lan lañ koy conseiller et tout. Mais man je pense que ñi nga xam ne la ñu war a njëkk interpeller ci situation yu mel nii mooy parents yi. Man ci sama xalaat bopp laay wax nag quoi. Mooy parents, parce que en fait dañoo toll foo xamante ni xëy na loolu ay jamono daan na am ñu koy réussir, mais dañoo ñëw ba toll ci moment bi nga xamante ni pour man dépassé nañu nit toog nga xëy rek ne ko may nañ la diw. Koo xamante ni xamul, fekkeewul, xamoo ci lan la nekk. C'est-à-dire dëgg doom doom la, mais tamit xëy na am na benn minimum de respect boo am par rapport à ça aussi. Balaa nga koy may kenn, laaj ko ndax bëgg na wala bëggul ba pare, ba mu wax la boppam ba pare.
Déjà wax nga lépp déjà pour commencer. Mais li ma koy njëkk a wax moom ba tey sama xel bu gàtt lay demee de. Mooy na xam ne situation bii muy dund, bari na ñu koy dund ci réew mi.
Dañuy jeex.
Maanaam moom moo wax, moo jaaxle, moom moo bañ a def naka sudul noona ba tax mu ñëw ci ñun. Mais passe bu fekkoonte ne ñëpp a mën a wax, wala ñëpp am ku ñu waxal, wala ñëpp am fu ñu waxee, sa téléphone bi dina saturé. Loolu laa koy njëkk a xamal. Maanaam li muy dund nii njëkkiwu ko fi, nekku ci moom kese, te du ci mujj. Dem na sax ba ci góor ñi. Dem na sax ba ci góor ñi. Da ngay gis góor gu am jabar boo xamante ne ji xale bu jigéen bu mu xamoon avant mooy seytaaneem. Soit mi ngi làqatu di ko gis, bu dee ku gëm Yàlla la, demu fa, mais mi ngi ci xelam. Parce que est-ce que xam nga am na ñu am jabar ñoo xam ne bu ñu xoolee seen jabar, seen gel ba la ñuy gis. Mais leen rek moo ci mën a muccal jaam, mooy sutura Yàlla sunu borom ak doylu.
Yow daal boo tiimee sa añ nga ubbi ko, mu leer la ne lii mbaxal la.
Nga lekk ko.
Mu leer la ne lii mbaxal la.
Waaw.
Neex naqari qu'il soit, mais mbaxal la te sa añ la.
Waaw.
Gis nga suppu kànja dëkkandoo bi xeeñ.
Waaw.
Na nga am doylu gu toll ne bu ci sa xel nekk. Dama la wax ne la, jigéen a ngi sëy ak góor te na mu bëgg mu mel ko melu ne. Ba tax na heure bu ko da nga ko def lu ko metti wala nga wax ko lu ko metti ba mu am soxla boo xamante ne ji da nga ko tànqam lu xelam dem ci ku mu daan nekkal wala ku mu amoon ci moom yaakaar mu ko daan taxawu. Noonu la amee ci góor également. Donc li muy njëkk a def ci xelam mooy situation bi moom dong dund ko. Li des nag problème mu responsabilité personnelle la.
Dama ne Mohamed, d'accord, li nga wax dëgg la de, mais xam nga wolof yi seen bopp ñoom ñooy wax naan néegu sëy daa xat, ñoom ñoo ko wax de. Lu néeg bi ngand ngand ngand, ñoom nee daa xat. Di nga wax ji.
Waxuñu la lool de.
Ah, man ñoom li ñuy wax rek laa dégg. Xam nga Wolof Njaay ko wax.
Mais man daal Mais man daal li ma ko mën a conseiller, comme ay waajuram ñoo ko dugal ci sëy bi.
Xam nga kan moo ko wax. Waaw.
Dugg na ca.
Waaw.
Xam nga boo ci duggul woon sax ngay mën a wax waxtaanal ak parents yi nangam sangam, mais ñoo ko ci dugal, dugg na ca.
Waaw.
Na ca toog te góorgóorlu ci.
Mais waajur sëy ñu Njaay.
Waa d'accord.
Même bu ñu la dugalee sëyaluñ la.
Waa d'accord, mais dama la xam benn affaire: mariage bu ay waajur àndul.
Waaw.
Tas weesu ci.
Waaw, même bu ñu àndul, d'accord naa.
Voilà, léegi nag xam nga li problème bi mooy ñàkk xam li lay gaañ, mais yow comme xam nga li lay gaañ, da nga koy moytu. Comme moom xam na ne waa ji mooy ki mu nekkaloon ama muy am jëkkër, kooku la bëgg, kooku mooy seytaane, mën na ko dugal ci nekk su dul noona.
Waaw.
Mais na ko moytu. Parce que muñal.
Foofu Ndiaye, foofu d'accord ma ak yow de.
Am nga ci droit.
D'accord.
Ma ne am nga ci droit, mais man moom mii laaj conseil lay wax.
Man li ma d'accord, xam nga lan la?
Waaw.
Mooy nit ki buñ ko may ku mu bëggul, buñ la mayee koo bëggul, c'est-à-dire bëgg maanaam mënoo nekk koo bëggul di sëy ak moom, c'est loolu, c'est impossible, c'est mënul nekk.
Waaw, mais d'accord, xam nga bu ñu demee ba kilifteef taxaw.
Waaw.
Nit am kilifa yu bëri da koy wanaasu parce que daf kilifaa ma ko sant. Xam nga réew mi li ko gën a salfaañe jamono ji bokk na ci nit ñi dañoo ñu ci bari bokk.
Waaw.
Dañoo amatul kilifa, dégluwuñu kenn, déglootuñu kenn. Te gis nga jamono buy dox ci domaine bu mu mënti doon, bis boo demee ba noppi ca am koy déggal, mooy tukkitel àdduna. Mbir lu mu metti metti metti, bu la ci say kilifa dugalee, toog ci nga muñ, après nga teg ko ci loxo Yàlla sunu borom.
Baadu xam nga ni kon nag su boobaa lu ci am lu négatif, responsabilité dañ koy partagé.
Ci kan ak kan?
Ak kilifa yi.
Du partagé kay, ñoo koy jël.
Jeex na.
Ah mais.
Léegi nag loolu nag Ndiaye, autant na loolu jaratu ko nag.
Waa déggoo li ma la wax, bu amagul moo gën, mais bu xasee ba am aussi, comme li tubaab li di wax rek, le vin est déjà tiré, il faut le.
Il faut le boire.
Waa jeex.
Boo ko boire da ngay mandi.
Waa ñu dem.
Loolu mooy wax ji.
Duñ ma sa déggoo.
Da ngay mandi.
Waa ñu dem.
Waaw, nañ may xale yi, nañ leen may ñi ñuy bëgg, nañ bàyyi tam seen doom yu góor tam ñuy takk ki ñu bëgg.
Waaw, loolu d'accord naa ci, mais bu xasee ba am.
Waaw.
Bu xasee ba am nag moom, li des mooy assumer. Li gën mooy góor ñi nañu takk jigéen bu ñu bëgg.
Waaw.
Jigéen ñi nañu sëy góor bu ñu bëgg.
Waaw.
Parents yi nañuy maye kenn ku nekk ki mu bëgg. Loolu d'accord naa ci.
Waaw.
Mais comme exception bii nga xam ne femme bi moom dañ ko ay parents ñoo ko jël dugal ko ci benn sëy. Ñaar moo mën a am: mu taxaw wax leen ne mënatuma ko, génn ca. Assumer ay responsabilités am, wala mu déggal ay parents yu ko dugal ci sëy bi, toog ca.
Soo mariage forcé lay doon.
Ñu dem.
Nekkatoo mariage normal, yaa ngi ci mariage forcé.
Duñ mës a dégg.
Doo anytime, doo kii. Kii nag moom Ndiaye. Ba tey maa ngi ci mbirum sëy yi nag de, mais bii nag moom dafa gën a extraordinaire. Waaw. Kii dañ ko may borom kër, muy sëy ak moom, ñu sëy un an, 2 ans, ndaw si jël ëmb. Bi mu jëlee ëmb, mu dem seen kër am doom, maanaam muuru guñ ko sax mu sëy. Mu dem seen kër am doom, même pas 6 mois jëkkër ji takk ñaareel. Laaj lu mu takkee ñaareel, lu mu def? Laaj ma lu mu def? Néegu ndaw si nga xam moom mooy aawo bi lañu wàccee ñaareel bi, démonté ay lalam ak ay yëppam, teg fële. Moom nag nekk comme loolu mois d'avril la woon, moom mu jàpp ni poisson d'avril la, nekk takkal nañ ko ñaareel.
Ah, déggoon na ko.
Dem na ba ca kër ga, mu ñëw, jànk bi ne ko nee nañ boo ñëwee bul dugg parce que seet moo fi wàcc nangam.
Te moom dafa demoon seen kër juste pour accoucher.
Dafa amoon doom, waaw. Ah, ñu nekk ci di jóg di daanu, di jóg di daanu, ba mu jubóowaat ak jëkkër ji.
Mu
Jubóowaat ak jëkkër ji. Bi ñu juboowee benn instant, jëkkër ji xaw a feebaru xel.
Mais mariage Moom am na quoi, donc moom am na wujju.
Donte jubóo na
Waaw, am na wujj, waaw. Léegi bi ñu juboowee, mais mi ngi seen kër, wujj ba mi ngi ci néegam moom. Bi ñu juboowee tuuti, quelque temps après, jëkkër ji am feebaru xel, moom mu ànd ak jëkkër ji ñëw fii hôpital Fann nekk ak moom. Ba waa ji génn tane. Waa ji soxla xaalis, ndaw si def pare jox ko, waa ji takki ñetteel.
Astafirullah.
Am na góor ñi gàddu àq. Dem takki benn femme boo xam moo ko magee 10 ans, bu sëy ba moom tamit ba bàyyi.
Ku mag ki morom?
Ndaw si moom ak jëkkër ji 10 ans.
Maanaam ñetteel bi quoi, moom ak jëkkër ji 10 ans.
Waaw. Bu mu takkee ñetteel nag la kër gi éclaté nag. Moom jëkkër ji di jàpp, di dóor, di maltraité, di dóor ba mu dem demande ji divorce.
Te moom femme bi moo def prêt jox jëkkër ji xaalis.
Mu takki ñetteel. Waaw. Waa léegi loolu neexatul de. Demandé na divorce, tribunal prononcé divorce bi, waa ji dugalaat recours appel. Ne tasul, bàyyiwul. Nee na bu ko jaree ba cour de cassation moom bàyyiwul.
Divorcé wul.
Moo lànk.
Waajee ngi ñetti jabar. Ba noppi di torturer première am bi.
Maa la wax lii. Liñ naan ba laax ba tàngee mu dugaloon loxoom. Waa ji rocc nag ba mu set teg fële. Léegi waa ji mi ngi ñaari jabaram, ndaw saa ngi toog seen kër, waa ji mayu ko baatam, ma ngay sëy sëyam, toppatoowul.
Ana femme bi?
Mooy waxal boo xam ne déglu.
Affaire divorce bi da nga dugg fu sensible te man dama ko dund dundaat ko. Man dama amoon jëkkër mu takk ma 2008, 2009 ma jël grossesse, 2010 ma accouché, même pas 7 mois mu dem takk beneen jabar dugal sama néeg. Dunduñ sax 3 ans de mariage te néeg bañ dugal jabar yi man foofu laa waroon wàcc. Boobu ñu ngi may préparé pour ma sëy, wàccee xewal ko, defal ko lépp. Man ma jàppoon ne comme avril la, poisson d'avril la. Man maa sol sama daal dem ca kër gi, gis ñu demonte sama lal, chambre à coucher yëpp génnee ci biti ndax dañ na si du wàcc ci lal. Ma tiit, choqué wu. Bon bi ne ma nee nañ boo ñëwee bul dugg ndax diw moo fay sëy si. Ma solaat sama daal ñibbi si, wax ko sama yaay, mu ne ma dalal. Mu takk jabar 4 mois abandonné ma, ñëwu fi. Ñuy dund loolu, di dund loolu, di dund loolu. Man ak moom mujj gi bi ma xamee ne lii jëmul kër, ma dem tribunal dugal procédure de divorce. Ñu ñëw foofu di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc ba juboo am. Ma continuer toog suñu kër presque 2 mois, ñu affecté ko, man ak moom ñu ànd dem. Ma jëlaat grossesse. Bi ma jëlaatee grossesse ma ñibbisi, mu ne ma da ngay ñibbisi rejoindre famille conjugale bi. 2 ans lañ ci teg mu am problème mu xel, feebaru xel. Man ak moom hôpital Fann la ñu nekkoon ba mu tane, ñu ñibbisi, mu ne coccu tane. Ñu jógee ci loolu mu amaat beneen problème mu xaalis, ñu nar ko ci arrêté. Sama yaay yëkkati xaalis bu weex tàll fayal ko. Sama yaay dem na ba sampal leen dépense ak ravitaillement ba 2020 amul lu mu dul def. Ñun liñ koy yërëm, frère am yi ñëpp di ko jàppale. Sama yaay changé chambre à coucher bi ne woon sama néeg. Ma la waxee tëdduma ci 15 jours mu ñëw annoncé ñu nañu takk na ñetteel. Doo ko gëm. Ki mu takk benn mère la ku amoon jëkkër ba jëkkëram gaañu, bàyyee ko ñeenti bant. Ndaw si moo magee waa ji 10 ans, man mu magee ma 13 ans. Mu takk kooku rek problème yi commencé, dóor guddi, dóor bëccëg, saaga. Waaw, jabar ngeen may jabar, lu nekk lañu daan yekk. Ku bëgg a toog toog, ku bëggul toog toog dem. Te yow ma fi kenn, heure bu ma fa waree dem laa fay dem. May dund 6 mois yoo xamante ne comme man maa mën a toogaat di ko nettali nga ni déedéet. Ba dóor yu mujj yi man maa defoon prêt jox ko mu dem takkee ko jabar. Fay jot nanguwul fay. Su ma ne benn mën a dóor saaga. Mujj gi nag ma ne comme lii nag bu continuer seytaane mën na ci dugg. Ma ne naa dem toog suñu kër ba ñu lijjanti problème bi. À ma grande surprise, ndekete jaar na ci suuf dem maison de la justice. Man ma toog ba suñu chef de quartier bi woo ma ne ma am nga fi convocation. Paa bi expliqué expliqué lu nekk mu wax ko. Mu ne moom jabaram la bëgg, bu fekkee mënul jot jabaram mu yónnee ma mu may ma baat affaire yooyu. Ma xam ne comme am nañ ay doom, am nañ certificat de mariage, ma dem tribunal, dem mairie ut sama kayit yëpp dem déposer tribunal. Moom it dafa toog rek ñu indil ko convocation, ñu dem wuy ji juge bi laaj ma, ma expliqué leen A ba Z. Moom ñu wax ko amul lu muy wax. Waaw, dafa fiir parce que bi ma takkee jabar ba léegi may ma jàmm. Ñuy yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, presque avril ba novembre 2022 ñu doog prononcé suñu divorce. Loolu yëpp maa ngi toog yore samay doom, dara dara defalu leen ko. Lu weesu suñu waree jàng mu jox leen seen goûter, pare na ci.
Ñu prononcé divorce bi publiquement tribunal 15 novembre 2022, duma ko fàtte mukk. Mu wëlbatiku jaar ci suuf def appel. Bi mu defee appel, léegi ñu kase verdict boobu, nar a recommencé waat à zéro. Man maa ngi ni toog ba léegi tribunal woowu ma. Mi ngi yore ñaari jabaram moom, di leen dundal, di leen gérer ak ay njabootam. Man ma toog suñu kër gérer sama ñaari doom. Lan moo gën a metti loolu? Fu ñu waxee mu ne ma sama jabar nga ba léegi, te ñaar dërëm depuis 3 ans ngi ni lekkuma ko ci moom. Lan moo gën a metti li may dund? Kenn duma dimbali.
Mi ngi expliqué li muy expliqué pareegul, parce que am na ay conséquences yoo xam mi ngi ci biir. Soo bëggee ñu déglu ko.
D'accord.
Ñu dem.
Ñu déglu.
Kase nañ verdict bi, dugalaat na appelam tribunal woowu ma. Léegi moom foofu la may koñe, mu ne bu ñu demee appel bi, bu ñu maintenir li juge bi acté woon, moom day demaat cour d'appel. Su fekkee actewaat nañ li nga xamante ne man ba tey nanguwuma juboo ak moom, mu demaat cour de cassation. Léegi imaginer année yooyu yëpp may toog di ko xaar, moom mu nekk ci li ko neex, te man sëy rek laa bëggoon, mais waa ji moo ko jarul. Man naa ut ci lu ma jàpp. Su ma gisee sax ku bëgg ma koy toggal, ma ñëw toggal ko. Su ma gisee sax ku bëgg ma koy fompal, mën naa am dara weer dee may dundal sama ay ñaari doom. Damay toog, xale yi di ma ñaan xaalis, du ma yore dara, te góor ñi ku ma gis bëgg ma, mais Yàlla xam na ne mënuma di def yenn yi parce que dama xam fi ma bokk, te damaa yore ñaari doom yu góor. Tey ji am na nu may doxalee, góor ñi bëgguñu kenn, ku ñu foyee rek la ñu bëgg, te buñ la foyee may la benn 5000, benn 3000, pare nañ ci wéy wu ñaaw ngay dese. Ku ma dimbale rek laa bëgg. Comme moom nee na bàyyiwul, kase nañu verdict bi, ma nar a toog di xaar loo xamante ni affaire tribunal gaawul, te samay kayit yëpp mat. Ñu taxaw ñu prononcé divorce bi publiquement, mu ne moom bàyyiwut, dafay toppaat affaire yi, ndax moom du ma bàyyi, te man maa ko suur li ma dund ak moom, fi ma jaar ak moom, toroxal na ma, xas na ma, saaga na ma. Man maa doyal ci ku góor yore jigéen di ko toroxal. Man bu ma bàyyi woon heure bii ba ñu kasee verdict bi mu bàyyi ma, kon am naa ci kër bu yàgg, mais daf may baare instant bii. Loolu mooy du ma utiliser, keneen du ma utiliser. Dama sonn, dama sonn, damay xëy xool sama yaay, xool samay doom, ma xam ne mënuma fajal sama bopp dara. Sama xool naqari, ma dugg sama néeg jooy, te mënoon naa def li sama morom yi di def, mais duma ko def parce que fi ma bokk la ak am na lu may sóor ëllëg.
Dégg.
Mi ngi ci coono de.
Bu metti.
Mais jarul muy jaaxle. Leer na ko ne lim daj ci sëy bi du ko daj ci procédure bi te tribunal prononcé wul divorce bi. Moom leer na ko, maanaam li coono bi mu daj ci sëy bi du daj bu toll noonu ci procédure bi te tribunal divorcé wu ko. Beneen tasul, prononcé wul divorce bi. Beneen bi topp mooy paas. Xam naa ne du ñàkk samay morom yu bëri, morom yu góor yu bëri yu ma mere, mais gis nga polygamie dañ ko war a réglementer ci réew mi.
Ci naka?
Ah, je sais pas, teg ay texte. Xëy na sax yow ñu wax ko góor ki ne ko bala ngay am sañ-sañu am ñaareel wala ñetteel, sa aawo dafa war a bind signé ñu def, mais il faut ñu réglementer ko. En fait, c'est trop facile quoi. C'est gis nga bari na ci ñoo xamante ne ji ñi ngeeg ñaareel, ñetteel, dañoo am aawo, aawo bay déconné, ñu dem takk ñaareel pour fajo ko mer, ñaareel ba ñëw yokk coono ba, ñu takk ñetteel pour fajo ko mer, ñetteel ba ñëw yokk.
Njaay.
C'est-à-dire Il faut que ñu réglementer ko.
Njaay. Njaay. Njaay.
Mais attends, passe yow booy dem di wuti visa ambassade, duñu la laaj sa bulletin de salaire. Mais góor bu nekk bala, waxuma bulletin de salaire parce que ñëpp amuñ bulletin de salaire, mais kenn ku nekk bala ngay dugg ci ñaari jabar war nañoo xool sa am-am fu mu toll, xool ndax mën nga koo àttan, am avalu aawo bi d'abord, même bu fekkee day nekk écrit.
Ay.
Ah, mais yëpp dañ ko war a dugal ci code de la famille, mais
Ndoye Bane, du ñu wax toog fii ngir Yàlla ak yonent bi, parce que man fi mu toll nii man affaire dépassé na ma, man lii ça me dépasse.
Mais non Xam nga finalité bi mooy.
Njaay, nga ne aawa bindal la signé pour yow nga mën a takk ñaareel.
Non, proposition la rek.
Yow fi mu toll nii góor duñ la mere de.
Parce que
Góor duñ la mere, jigéen ñi amul jëkkër ñoo lay mere.
Mais parce que ñoom ñoo ciy sonn.
Njaay, bu ñu takku ñaareel, fu jigéen ñi jëm?
Femme bi wax na lu am solo, nee na bu ko waa ji teeloon a libéré ama heure bi fekk na mu am jëkkër. Déedéet, mi ngi nax boppam. Am na ñu am âge bi mu am te mosuñu am jëkkër. Ma waa ji mën na koo libéré, góor ñi wan ko ginnaaw. Donc loolu moom na ko dindi ci xelam. Daa bëgg a tas, mi ngi ci yoon, na toog déglu yoon. Après bu ko yoon tasee leneen.
Après waaj dem cour de cassation.
Waaye na dem cour suprême.
Ah, man da Njaay.
Dëkk bi am na yoon.
Njaay tey Bett nga ma de, Njaay.
Lu tax?
Nga ni aawo ñoom ñooy bindul kii.
Non, déedéet, proposition.
Xam naa ñu bëri ñu am ñaareel, ñu bëri ñoo xam te ne xoolal seen ñàkk. Monsieur le maire, maa ngi koy ziar.
Léegi heure bulletin bi jot na. Ani soxna Fama.
Fama Dione.